Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Maktoum Prod.
Wa ida almawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Waaw, waaw, Yàlla bi muy lim bés bi nit ñiy daje si ci moom, yemu gën a garaawal, nee na liir bu jigéen boobu bu ma koy laaj ban bàkkaar la def ba ñu suul ko, ah, ban bàkkaar la def ba ñu suul ko, ndax jigéen rekk la te jigéen di gën góor. Waaw, kon nag ban bàkkaar la def ba ñu suul ko? Wa ida al mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Waaw, ah, mu mel ni kon nag njaboot boo leen yéenee jàmm rek te xam sa bopp, daa xam fooy jaar ak ñoom, jaruñu tiit. Waaw, jaruñu tiit nag, ndax itam dimbale leen, la ca des nga bàyyi ci loxo Yàlla ak seen yitte, loolu rek moo am solo. Ndax it yow itam dafa am loo moomul, loo xam ne Yàlla moo ko moom. Kon nag dimbale leen ñu am yitte, delloo leen ci seen boroom, la ca des nag nga toog di yaakaar rek, di yaakaar. Waaw, ba moo tax yooyu yëpp yi ñu daan def, jékki-jékki ñu ne dex gi taxaw na, nañu ko yool, ñu jël borom bakkan yoole ko, yoole ko, doomu diw lañu ko yoole tey. Waaw, boobu doya bi fu mu xaj, ah, ndax benn doomu aadama moo ëpp valeur ca Yàlla 100,000 dex. Nga ni kii nañu ko rey ndax dex gi jox nu ndox, foo ko teg? Kooku kufru piir la. Waaw, kufru piir la. Yooyu yëpp ci domaine u safaaxa rek la. Waaw, waaw, nañu ko yoole, nañu ko yoole, nañu ko yoole, nañu ko yoole. Waaw, mara day tal.
Maktoum Prod.
Wala ngay mukallaf mën a wax lu dul deñ, dox lu rafet, xoolal nit fu mu rëdd jàkkaam, déglul nit soxlaam, ba noppi ñu ne la par force nga jaamu ji xërëm ba ca gannaaw dëkk ba. Waaw, nga dem fekk xërëm ba mu toog nii, ngay def loo xam ne Yàlla rekk a ko moom, nga jox ko ko ba ñu dellu si. Ah, Yàlla laaj na yonent bi ni ko waaw, alahum arjulun yamsuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum ayunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmauna biha. Mag mu dox di jaamu ji lu mënul la dox, mag mu jóg di fekki loo xam ne bu ñu ko mbéjee du mën a fayu, mag mu jóg di wone neewoom koo xam ne bu ko ne mi ngi du ko mën a gis, mag mu jóg di diisi soxlaam lu amul nopp. Yàlla nee na yonent bi ca la alkande yem. Waaw, waaw, waaye fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Yàlla nee na këla nga seen ca mbedd ma mu amee yetam ni ku may jàllale, nee na kooka silma xawul. Nee na ka nga gis ca ëtt ba mu sol ba xam bu rafet, ñu indil ko ganaaram muy lekk te xamul lu xew, nee na kooka moo silmaxa. Waaw.
Maktoum Prod.
Ba tax na jikko bu dikkul su yebo Yàlla sàkk pexe, na sàkk pexe bokk, in yasha yuzhibkum wa yaati bi axarin, moo ci def. Waaw, ne Yàlla sàkk pexe nag. Ah, ndax itam bu jikko amul, ah, li tax mu def nit kenn dootu ko tudd. Waaw, kenn dootu ko tudd. Moo tax sunu mbokk ma teel na ko gis, Sayid Ahmad Shawqi, waxoon na arab yi ni leen ara tuufaana, waaw, ara tuufaana ahli lgarbi yatga wa ahlu sharqi Saadatuhum niyaamu. Kon fa in lam yaatina nuuxun bi fulkin ala alislaami wa sharqi salaamu. Ah, Sayid Ahmad Shawqi waxoon na réewi arab yépp ni leen gis naa mbënn tuufaan bi ñëwoon ca jamono yonent Yàlla Nuux, dellu si na, mi ngi jëm si ci yéen njaboot yi jóge sow ca tubaab yi. Dinañ leen indil jikko bu baaxul ci yéen, dinañ leen indil philosophie bu baaxul ci yéen, dinañ leen indil alal bu baaxul ci yéen, dinañ leen indil ñam bu baaxul ci yéen, dinañ leen bëggloo jumtuwaay bu leen amalul njëriñ. Ba tax na kon mbënn la mu raw moo woon ca jamono yoon ci Yàlla Nuux. Mi ngi ñëw nag. Li ma ci metti, mag ñu waroon a taxaw pour défendre ko, naan attaaya tax na ku ci nekk nga jaaxaan ci sa piliyaan di nelaw. Waaw, kon nag nit yi yonent Yàlla Nuux yee leen di gën demin, ndax ñoom ba ñu jaaxalee mag mu baax mu day na Nuux wàcc na yett gaal dugal ci nit ñi rawale leen. Waaw, kon nag bu ngeen amul Nuux bu bees, lislaamoo jàmm ak jàmm, penkoo jàmm ak jàmm. Waaw, mu jeex tak. Ndax am na koo xam ne boo ko bàyyiloo jikkoom ba mu jeex, jox ko sa jikko ba mu jeex, yaa ko rey. Waaw, yaa ko rey. Am na koo xam ni boo ko bàyyiloo jikkoom ba mu jeex, jox ko sa jikko ba mu jeex, yaa ko rey. Ah, yaa ko rey.
Maktoum Prod.
Dama daje benn xale ca Paris, xamoon naa ko ca Ndar, ma tudd turam ba ñu ko tudde woon ca lislaam, mu ni ma boobu daal léegi bàyyi nañ ko. Ma ni ko na nga tudd léegi? Mu ni ma Georges. Ma ni ko ay yow Georges gën na la demi, parce que moom jógul ca la ñu ko bàyyi woon. Waaw, yow jóg nga ca la ñu la bàyyi woon te doo àgg ci Georges. Ma ni ko gën na la demin nag, ma wax la ko léegi. Wallaay ndeysaan. Ba tax na yooyu it lu mat a bàyyi xel la. Xamuloo ni lu mat a bàyyi xel la. Président Lamine Gueye nee na moom la ñu tuddee stade bi. Ne dama nekk ci Tugal rek, maa nga sol costume boo xam ni doomu tubaab yi sax amuñu ko. Ne ci benn réception, ne ñu indi champagne jox ma, ne ma jël sama loxo teg ko ci verre bi ni duma naan. Ne ñu ni ma loo bëgg? Ma ni nañ ma indil jus de fruit. Waaw, nee na ñu indil ma jus de fruit man naan. Ne benn tubaab bu baax boo xam ni tugal yëpp moo ca raw. Waaw, ne ñëw ba ci sama nopp ni ma bu la ci kenn gën. Waaw, ne ñëw ba ci sama nopp ni ma bu la ci kenn gën. Waaw, waaw, yem ca kepp. Sëriñ Babacar Sy nee na ne dafa toog ba ñu ñëw ni ko gouverneur général daf la soxla ëllëg ci 4 heures, yaag ay kilifa dafay daje yéen. Nee na ci ëllëg sa ca 4 heures rek ma dem bokk sama sajjaada. Nee na ñëw fekk kilifa yi toog, mu commencé waxtaan. Ne di waxtaan di waxtaan ba ma xool montre bi gis ni takkusaan jot na. Ne ma jóg bu jekk génn lal sama sajjaada julli takkusaan. Ne dellu si ca waxtaan. Ne ba ñuy dem nag, nee na góor gi aman bay alaaji ni ko waaw, lu tax nga defe nii? Mu ni ko waaw, da nga xam ndax doon nu seetlu ba xam dinañu julli takkusaan wala déet, moo tax wala déet. Waaw, mu ni ko bu doon ci kër taalibe du ma ko defee noonu, waxtu ma neexee rek laay julli takkusaan, parce que takkusaan dem na ba yootul timis. Waaye xam nga kii lu mu denc ba tax mu xam ni nun takkusaan suñu yitte la, mu bàyyi ba takkusaan ji def benn waxtu mu dinu wootanu di mbooloo, bu takkusaan jotee naa ko julli ci kanamam. Waaw.
Maktoum Prod.
Ba tax xam sa bopp baax na, wallaay du wàññi nit dara. Waaw, ba tax na itam Parce que naa ciy waxtaan ak sunu wóllëre Jean Collin, mu ni ma colonisation lu doy waar la. Mu ni ma seetal gëmloo ay nit ni leen gerte rek a leen di jëriñ, ba ñu xëy rek gëm ko, ak yi leen mën a jëriñ ni mu bare. Mu ni ma lu ma tawatu la, seetal gëmloo ay nit gerte, gerte rek. Waaw, bu traite jotee nga tuur ci jóoloolu yu dul jeex, ñu takkal ko gëléem yi, mbaam yi, wut ay seetu takkal mbaam yi, takkal fas yi, indi piis yu bees tàngal bong bong. Yow nga fexe bés bu yeewoo bay nangu boppam nag, nga def ci moom lu tax yow la fay nekkal. Waaw, yow la fay nekkal. Waaw, te kat du ko yëg. Waaw, du ko yëg, du ko yëg. Mi ngi metti. Mujjoon na boo demee, boo amee gan gu jigéen gu jóge Mauritanie, bu solee malax fa baxa mbaa bu weex, da nga koy seetaan, ndax malax fa bu ñuul rek nga miin ci moom. Et pourtant du farata ci moom, waaye tubaab yee ko def, ñoo fexe ba gëmloo ko ni malax fa bu ñuul rek la war di sol. Ba ñu moomee seen bopp la ñuy soog gis ni ndeke nit, ndeke malax fa bu ko neex mën na ko sol. Ah, seetal bii pexe, gëmloo nit ba gëmloo ko yére ba mu war a sol. Ah, te fekk pexe rek la, te fekk pexe rek la. Xam nga loolu su ko sunu doom yi xarewul, adduna tukki. Bu ko sunu doom yi xarewul, adduna tukki. Ah, ba ci archive yi, booy jàng archive yi, bu ñu lay tuddal Cheikh El Hadj Malick mi nga yaakaar, Malick Sy la ñuy wax, Malick Sy, pour di la woon ni bul sore ci moom, nit la rek ni yow. Ah, lu nitu Yàlla rëy rëy rëy, ñu ni la marabu, marabu, waaw, marabu, waaw. Ki fi wutu Yàlla, ñu ni la marabu la. Kay jaay fas ya ca booru marché, ñu ni la marabu la. Waaw. Ki lay nax ci taatu garab gi, ñu ni la marabu la. Waaw, boo dëkkul ci réew mi, naka nga leen di teqale?
Maktoum Prod.
Naka nga leen di teqale? Doo ko mën. Te dinañu fexe ba sànk la ci yow mi nekk àll ca Europe di jàng. Boo ñëwee fii doo bañ lu dul ku yenu bopp marabu, parce que doo xàmme marabu ak nit Yàlla, doo leen xàmme. Waaye ñoo koy def, ñoo koy def. Allo marabu, ah, loo ci man? Dañuy fekk baat boo xam ni bu ko jullit yi déggee rek raw, ñu dindi ko, ratt baat ba ba mu jeex takk, ñu jox ko doomu jullit yi. Waaw, ndax baatu marabu mi ngi jóge ci Ribaat, tey capitalu Maroc, barkeelu ci engagement yi jullit yi daan defal yonent bi, may ko seen ruux, may ko seen kattan, may ko seen alal, ba jël seen bopp yeewu ko ci barab boo xam ni noon mën na fa jaar pour bett yonent bi mbaa mu bett waa këram. Engagement yooya ci cadre ribaat la. Ribaat mooy firi buum, buum, buumu maanaa ga nga takke sa bopp ba ñépp doxi sa soxla, yow jóguloo doxi sa soxla ngir bañ yéeféer wala noon bett yonent bi, wala mu bett ku fi nekkal yonent bi. Ah, engagement yooyu, cadre bi nga ko defee moo tudd ribaat. Moo tax ki koy def murabit la tudd, murabit la tudd. Waaye arab yi yàq baatu arab ñoo ko tuddee marabat. Tubaab yi ñoom wëlbati ni marabu. Waaw, waaw.
Maktoum Prod.
Bu ko defee nag di ko rat, di ko rat, di ko ñaawale nit ñi, ba dootoo bëgg sax dégg baatu marabu. Koo wax rek mu ne oo, marabu yi lee nangam nangam, marabu yi lee nangam nangam, marabu yi lee nangam nangam. Te marabu yooyu ngay wax kat, ci la Cheikh dugg, ci la Cheikh El Hadj Omar dugg, ci la Serigne Touba dugg, ci la Cheikh El Hadj Malick dugg, ci la seen njaboot yu baax yépp dugg. Jaaduwul, jaaduwul. Jàpp baatu jàmbur wëlbati ko pour yàq ña war a ñëw, ña war a ñëw.
Ko sunu doom yi dindiwul, àdduna tukki, àdduna tukki. Ñoom rek lañ ci yaakaar nag. Waaw, ba tax na ñoom xam nañu ko te dañ ci waxtaan ak yow. Tubaab yi baax yépp xam nañu ko te dañ ci waxtaan ak yow. Serigne Babacar Sy nee na damay waxtaan ak gouverneur général Brevier mas na fi am. Waaw, nee na mu ne ma xam nga bokk na ci sunu jikko dem ci réew, bokk na ci sunu jikko dem ci réew fekk ka yóoram woyof te gémmiñam gudd ñu fal ko. Seetal loolu, ni ko bokk na ci sunu mbir nu dem ci réew fekk ka yóoram woyof te gémmiñam gudd ñu fal ko. Mu ni ko noo koy def exprès pour ber rek gor ñetti nit ñu baax ñi. Waaw, fexe ba duñu noyeeti. Waaw, xiirtal ci ñoom ñu ñoo xam ni yóor amuñu ca dara. Waaw, mu ni ko noo koy def. Maa ngi koy wax bërki démb sama benn wëllëri tubaab, dinaa faral di weranteeg moom ci diine. Ba ñu agsi ci Khomeini, mu ni monsieur Khomeini. Ma ne ko bu doon keneen sa sëriñ, ma ne ko éminence ngay wax. Ma ne ko mais monsieur waxul sax monsieur Khomeini, monsieur Khomeini la wax. Khomeini ak te mën na kat xa mën na ko. Waaye yooyu yëpp ci xeetu woyofal baat bi doom yi war a rëyal moo tax ñu di ko def. Ndek koo xam ni yaa ngi jéem a wax loolu, boo nee dama mënul prononcer boobu baat, waxuloo dëgg. Ah, kuy wax loolu mën nga prononcer baat bu ne, waaye baat bu jëmee rek ci leneen loo xam ni sawaroo ca rek, nga dal di koy damm woyofal ko, dal di ni monsieur Khomeini rek, Khomeini. Waaw, Khomeini kese kese mel ni xaag gi mënuloo ko, te mën nga ko, mën nga ko. Ma ne ko bu doon keneen nga ni son éminence. Ma ne ko moom nga ko wax, mu ree ba tey ni ma kenn mënul d'accord ak yow. Ma ne ko ah kay. Waaw, ba tax na yooyu yëpp bu ci doom yi taxawul taxawaayu gëstu, taxawaayu fulla, taxawaayu yitte, dana metti ca kanam, dana metti ca kanam. Waaw.
Maktoum Prod.
Fa tabarakallahu ma sha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, ñaan leen jàmm, salaam, sutura ki tawfiq. Mbokk yi, tey moo nekkoon sunu quatrième partie ci conférence bi maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon amale ca Kaolack 1987. Ñu di leen dig daje ci cinquième partie bi inchaa Allahu taala. Ki leen doon présenté écoute bi di seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tijani Diop fii ci studio bu Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod. Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78. Mbokk yi, xaar leen ñu ci cinquième partie bi inchaa Allahu taala ci réécoute yi ñuy ànd ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.